Mboolem Baay Faal yi nga gis nii si ëtt bi yëpp, ku si nekk day barkeeloo 10 000 francs, mooy sasu koor gi.
Waaw.
Café gi bi mu commencé sosu yàgg na, ñun sunu ay grand ñoom ñoo ko sosoon.
Accompagné rek ak café gi nga xamante ni 3 ans lay am si ren jii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique. Tey nag ñu ngi fi nga xamante moom moo di diwaanu Ndar Géej, fas yéene amal fi nga xam ne moom moo di suñu micro trottoir, wàcc si biir dëkk bi daal. Ñu bëree bëri si leen dajee, dañu leen laaj si wàllu weeru koor gi ak nan lañ koy dundee, ak tamit comme Ndar dañuy wax dëkk alquran la, képp kuñ dajee muy góor di jigéen, mag ak ndaw, dinañ ko tariyoo li nga xamante ne moom moo di alquran. Xool dëkk bi Ndar Géej daal, bàkkoo bu ñuy bàkkoo alquran ji ak bàkkoo bi nga xam ne ñu koy bàkkoo diine ji, daanaka mag ñu baax ñu bëree bëri jaar nañ si biir dëkk. Tey daal lañ koy xam, képp kuñ dajal, moo xam marchand ambulant la, day liggéey, dafa dox di ñu ko romb ko, ak seen mbokk Baay Faal yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi seeg kafe, ñoom ñëpp rek, incha Allah rabbi dinañ leen dalal si bile micro trottoir. Jërë ngeen jëf. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique. Actuellement, comme ni ko junjee rek si commencement vidéo bi, ñoo ngi fi nga xamante ne moom moo di Saint-Louis. Saint-Louis nag nekk dëkk alquran, nekk dëkk joo xamante ni noonu lañ fonkee diine ji, waaye nekk dëkk boo xam ne dëkk teranga la. Saint-Louis daal mooy dëkk boo xamante ni si fii ci Sénégal, képp koo xamante ni julli nga rek wala am mag mooy topp rek, jaar na fi Saint-Louis. Sëñ Tuubaa jaar na fi, Maam Alaaji Maalik jaar na fi, ak ñeneen ak ñeneen jaar nañ si biir dëkk. Tey nag ñu ngi fekk suñu mbokk Baay Faal yi, ñu ngi defar café si koor gi pour séddale ay ndogo gi ni mel. Dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, ñu mën a jublu si question, incha Allah.
Salaamaaleykum mbokk taalibe, ñi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalal, yéen ñi waa Mahmoud TV, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem taalibe, mboolem julli di nekk, surtout si waa wàllum waa atu nooree ni ñi ngi nuyu mbokk taalibe yëpp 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 par waaw.
Macha Allah, ginnaaw bu ngeen nuyoo mbokk taalibe yi, tey ñu ngi leen fekk si koor gi, ngeen di segg ay café di ko préparé pour séddale ko li nga xamante ne moom mooy jullit Yàlla yi. Képp ku leen romb ngeen xelu ko si café gi, ak weeru koor nekk weer boo xamante ni weeru ngëneel la, weeru jaamu Yàlla la, ngeen profité si wàllu café gi ni mel. Mais laata nga tontu boobu de question, dañ lay laaj: yaa ngi si koor gi, yaa ngi si weer bi?
Maa ngi si koor gi, maa ngi si
Yaa ngi si koor gi. Yaa ngi Yàlla nangu koor gi. Tey bu ñu la laajoon li nga xam ne moom mooy café gi ngeen di séddale, fas yéene di ko jox jullit Yàlla yi, maanaam ban année ngeen ko commencé, ak tamit étape par étape nan ngeen ko dundee ba ngeen door commencé, ndax jamono ji nañu ñëw di leen saboté wala comme ça?
Café gi daal daa mel ni daa jiitu sama dund man mii.
Daa jiitu?
Daa jiitu sama dund man.
Sa juddu.
Waaw.
Kon yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Yow, bu ñu la laajoon instant ñaata at nga am la yow?
Instant yi man maa ngi si 25 ans, maa ngi si 25 ans.
25 ans.
Parce que bii mooy quatrième génération su ma juumul bi taxawal café gi nii. Amoon na suñu grand yi ko doon samp. Ñenn ñi am nañ soxna, ñu ngi seen ñenn ñi tey, ñenn ñi génn nañ dëkk bi, ñu ngi si yeneen dëkk. Ñun ñi fi nekk daal ñoo fi nekk. Parce que daaw jii nii, même daaw ñu fi nekkoon nii, la plupart nekk ñu fi ren.
Nekkuñu fi ren.
Café gi bu njëkk dañ naan samp fii nii xam mu mbat. Am na ay at dañ naan xam mu matt fii nii teg café gi. Léegi ñu ngi dem ba gaz dañuy tegee café gi. Waaw, loolu moom yàgg na trop.
Yàgg na fi.
Waaw.
Comme seen groupe bi nga xamante jëwriñ mu ngi ne toog, xam naa dinañ ko filmer si caméra bi comme bëgg la wax, ñu filmer ko pour wan ko gars yi. Tey jii nii mu nekk loo xamante ni fête bu rëy la, ay jullit di defar ay ndogu di ko joxe te Yàlla tax. Ndax tey jii nii doo leen jànkuwanteel comme seen Baye Fall ba nekk si tali bi di def li nga xamante ne moom mooy maajaal pour nit ñi gën a participer, waaye xanaa kay du njëkk ne sax yéen am na loo leen jot a dajal pour defar café gi?
Ah, foofu noonu ba ma si sawar wax. Parce que café gi ñu bëree dañ jàpp ni les gars yi di màjjal mooy teg café gi. Les gars yi di màjjal mënul sax jënd 5 kilos suukar. Koor gi buy commencé fii nii, mboolem Baay Faal yi nga gis nii si ëtt bi yëpp, ku si nekk day barkeeloo 10 000 francs, mooy sasu koor gi.
Waaw.
Sasu koor gi. Nii nii actuellement fi may taxaw di waxe yow nii, sas boobu ñu dajale woon nii ñu ngi tolloon si presque ay 200 000. Tey jii moom naa ni 25 000 francs moo si des, moo si des.
Moo si des.
Moo si des. Parfois gars yi ñu gis la ngay màjjal nii, ñu naan gars yi dañu Waaw, dañuy dajale wecc wala dañ bëgg di social ba pare yoruñu.
ñu jàpp dañuy bëgg a dajale wecc.
Àll ko demeewu noonu. Lii nii as tuuti la loo xam ne.
Pour ñi nga xam ne bëgg nañ barkeelu.
Barkeelu, Waa keñ, mais forcé wuñu kenn mu def ko.
ñu mën a barkeelu.
Te ñun kuñ siy woo di la barkeelu loo sax, amaana ñu lay dimbali rek, parce que leen nit li si nekk si mbégte moom mënuñu ko wax sax.
Dëgg la, parce que tey nit woor ma ngoon romb la, amaana mu ngi dëkk comme Saint-Louis ngeen dëkk, mu ngi dëkk Sor wala mu jëm Gandiol wala yeneen dëkk yoo xam ne daanaka sori na ko, doog fekk ko fi nga jox ko li nga xam ne moom la ndogoo ba pare jàll dem di ñibbi. Fierté boobu ak contentement bu muy am noonu, Yàlla bu la ko fay xamale ni mu toll. Tey jii nii kon lan ngay lancé waat message ñi nga xamante ne rek dañoo jàpp ne suñu mbokk Baay Faal yuy def café yi, ñoom daal dañuy jël li nga xam ne moom mooy weccot nit ñi pour rek def li nga xamante ni comme ni nga ko waxee, daanaka lii dafa nekk seede. Kii di Madial nekkul ne li mu Madial ni mën na seeg café gi. Tey ñoom gaz lañ yor, gaz bi su jeexee dañ koy chargé, café gi bu jeexee dañuy jëndaat suukar si, bu jeexee dañuy jënd suukar. Te boo gisee li nga xam ne moom mooy mën a café lañ teg, dañu leen ko wan si caméra bi. Lii ñuy yor fii nii mën naa wax ne matul 200. Kon lii nii mënu segg genn wàllaat café gi.
Café gi rek 11 500 la par jour.
Par jour.
11 500.
11 500 mënuñ ko am ci Madial, parce que Sénégal gis nga ne ay juróom la ñuy joxe, ay juróom.
Café gi rek suukar si ñëw.
Saafara fukki dërëm man gisuma fi bee. Te tey bu fekkoon ne dafa am concert bu am fii, tëggkat sawar ñëw fii wala ñuy woykat yi ñu mel ay ñoom Wally Seck, bu ñëwee da ngay gis nit ñi dañuy joxe ay 10 000 francs, ñii di batare ay 10 000 10 000, ñii di joxe ay millions pour rek bëgg a feeñ foofu naan Wally Seck maa ko batare. Tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu si wàllu social di def te Yàlla tax, donte am nen, mais am na ñu leen mën a gën a jàppale pour mbir mi gën a jëm kanam. Donte tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor daara yi, nit ñi war na leen gën a jàppale mbir mi gën a jëm kanam, mais tey lu mbir caaxaan lañ leen gën a mën a dooleel. Lan nga jàppee mbir yooyu la?
Ah, man de benn réaction la si am. Sénégal daa mel dañu nàmpatal si jëf lu bon. Boo xoolee ñiy def lu bon moom nañu gën a encouragé ko def lu baax. Te tey jii amaana nit dina la fekk fii nii ngay segg café gi, ñu ni gars yi dañu am jot, dañu mën tànkal nit. Yàlla bu ñu indi xiini ba bàkk nag, ñu ni gars yi ñi ngi amer de ñi ñi.
Absolument.
Waaw, noonu la demee nag, mais Sénégal moom loolu baaxoo nañ ko.
Waaw, loolu
baaxoo nañ ko. TikTok bi sax TikTok bi sax boo fi duggee, wala yenn vidéo yu lay distraire dañuy gën a seetaan que yenn vidéo yoo xam ne da lay teg sur le bon chemin.
mooy Waaw, TikTok moom joxul nit ki moom indépendance am. Te tamit teg si boo xoolee TikTok bu Sénégal, man damay liggéey si wàllu internet, dugg naa TikTok, vérifié naa information yu bëri yoo xamante ni jot naa ko am ci TikTok bi. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy am ay 1 million abonné ñooy comédiens yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy wax lu bon, waaye ñi nga xamante ñoom ñooy ngir si wàllu diine du ñu am yenn abonné yu bëri. Am na ñu ko am nag, mais bëriwuñ. Mais 1 million abonné jiituma kenn koo xamante yaa ngi def seen éducation islamique wala ngay dugal ay xasida wala ay mbir fii. Néew ma amul nag, mais tegaguma ko bët. Kon lan ngay tàggatoo suñu mbokku jullit yi nga xam ñoo lay seetaan fii di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique, waaye rawatina bi lan ngay lancé waale mbokku Sénégal, nan lañ war a jàppale diine ji ak ku ñu fekk koo xam ne mu ngi def lu baax, nan lañ ko war a encouragé?
Ah, ni ñuy tëjee kàddu yi rek, xam nga rek leen nañu dénk suñu mbokk jullit yëpp, ñu am xal bin salim, mooy xol bu sell, di jëfal nit ñi te Yàlla tax. Jëf te Yàlla tax moo manqué si dëkk bi. Fii nii boo xoolee fii mooy diwaanu Noreyni. Gars yi fii nii ñoom ñëpp seen buntu ñu ngi ko jokk si borom daaru Noreyni. Te kër Noreyni moom bu ñu ko waxee moom xam ne Baye Fall la ñuy dund, Baye Fall maa bi, mais dans le sein quoi, dañuy julli, dañuy woor, dañuy lépp loo xam ne daal suñu borom digle na ko dañ koy def te Yàlla
te teewul dañuy fi jàpp si liggéey.
Liggéey Baye Fall, waaw, wér na, wér na. Léegi maa ngi tàggatoo ñëpp, di nuyu mboolem taalibe yëpp ak képp koo xam ne mu ngi si Saint-Louis. Ndar moom xamee nañ ko lii. Ndar moom yàgg nañ yëngu si dans le domaine du social.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee nag.
Noonu la demee. Nee nañ daal Ndar dëkku teraanga la, nekk dëkk boo xamante ne nag fierté la ci l'islam, waaye fierté la ci dëkk bi di Sénégal. Tey comme Ndar dëkk alxuraan la, ndax jàng nga alxuraan ak ban saar nga mën a tari ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, wala ñu baal la ko?
Waaw.
Ok, jaajëf.
Jàng naa alxuraan ne, mais wàllum tëri bi nii.
Ñu bàyyi ko noonu.
Ñu bàyyi ko noonu.
Kon mbokk yi, yéen a ko dégg, mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la. Moo ngi ko doon yëkkatee si diwaanu Sanc Kaw, su ma jumalee si kàddu yi. Waaye ñoom ñu nekk ñoo xamante ni daanaka moom mu jàkkaarloo ak man nii am na 25 at. Café gi ñuy amal mu nekkoon loo xamante ni daanaka moom si jëm boppam, maanaam jiitu na juddoom, kon café gi yàgg na. Te wolof mooy faral di wax ne lu yàgg dëgg la. Kon seen café gi lu tax ngeen koy def dëgg la. Yal na Yàlla gën leen see dooleel ba nga xamante ni da ngeen dem ba comme waa Marba Digar wala ñu mel ni ñoom ni ñuy demee si région par région di séddale ay ndogu. Bu ko defee waa Mahmoud TV ànd ak yéen di leen ko defal en direct sur les réseaux sociaux yi. Kon mbokk yi, jërëjëf. Ok.
Waaw, ah mbër. Waaw, si kama gi bokk. Waaw, voilà. Yaa booy, jëlal kama gi. Jëlal, jëlal na la ko de. Père ba si kama gi bokk. Pulo, pulo si kama.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique.
Comme ni nga ko amalee sànq rek, dem nañ si yeneen mbokk Baye Fall yoo xamante ne ñoo ngi dëkk fii si diwaanu Saint-Louis, waaye nekk si sanc bi di defar li nga xam ne moom mooy social, di def ay café, di ko séddale si ndogu weeru koor bi. Mu nekk loo xamante ni lu am solo loolu la. Tey jii ñu ngi leen fekk si diwaanu sanc ba. Bañ lay balaa ñu lay laaj, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan fii si Mahmoud TV.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen sant, di leen ziar, di leen déwénati si koor gi, di baal ñëpp àq.
Macha Allah.
Waaw, koor gi de moom lu am solo la, lu am solo la koor gi, parce que café yi ñuy defar ndogu li, def ñu ko leen pour
Pour progrès.
jaamu si Yàlla. Loolu moo tax ñu koy def.
Dëgg la.
Te boo ndax booy xool bi ngay commencé ba léegi ak ba nii, yokkute rek lañ si gis, yokkute, ndax bi ñu commencé ba léegi ñu ngi doon dem di dóor di daanu, di dóor di daanu, ba léegi macha Allah. Léegi ñu ngi si gis suñu bopp carrément. Kon sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Tey mu nekk réew moo xamante Sénégal ñu ngi wax 95 % de musulmans, mais des fois boo gisee suñu mbokk Baye Fall yoo xamante dañuy nekk si mbedd yi di defar ay café, di ko joxe ay ndogu, wala soit ñoo xamante sax dañuy def ay social, da ngay gis nit ñi di leen teg ay kàddu yoo xamante du jaar yoon. Dañ naan daal ñii lu ñuy maajaal moom lañu bëgg a dajale seen poche war a comme ça. Est-ce que tey waroon nañu yëkkati kàddu yooyu?
Non, ñooñu boo leen xoolee moom mooy, xam nga, mooy ñooñu rek, mais comme Baye Fall yi, liggéeyal sëñ bi moo leen tax jóg. Ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa moo leen tax jóg. Ñoom koor da nga ko fonk, Baye Fall dañ fonk koor, parce que booy gis fii nii Baye Fall la nga gis mu muy samp kafeem di Ci seetal ndogu, Baye Fall la nga gis mu koy def.
Di séddale ndogu.
Te loolu ñu si sant sëriñ bu baax a baax, ndax sëriñ bi moom moo ñu defal loolu. Ñu si koy sant sëriñ bu baax a baax.
Macha Allah. Tey tamit, comme li nga wax rek, muy Baye Fall yi ñoo koy faral di amal. Tey yaa ngi yëkkati si say kàddu, bu ñu sukkandikoo say kàddu rek, mooy am ngeen si yokkute bu baax a baax. Maanaam daal li ngeen si bëggoon, yéen a ngi gën a gis avancement. Tey yéen a ngi nii teg seen benn rajo di animé, di tegal gars yi ay cant rek wala ay xasida, comprendre nga, ku romb di bëggee, après ku romb tamit heure ndogu fekk ko fi, nga jox ko café, jox ko ndogu. Lan nga gisee avancement yi ngeen avancé, ak tamit ban année nga jàpp ne daal fekk na ngeen commencé café gi?
Café gi bi mu commencé sosu yàgg na. Ñun sunu ay grand ñoom ñoo ko sosoon. Sunu ay grand ñoo ko sosoon bu yàgg ba léegi nii ñun jeunes yi ñu jël suñu taxawaay bopp gën ko sos. Te boobu ba léegi macha Allah njëriñ rek lañ si gis. Te day gën yokk incha Allah, day gën yokk.
Day gën a yokk incha Allah.
Incha Allah.
Kon Yàlla na Yàlla defal nañu yokkute. Lan ngay lancé waat message mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen bi di Mahmoud TV? Nan lañ war a jàppaatee seen mbokk Baye Fall yox lañ cër, wala tamit lan lañ war a jàppee li nga xamante ni mooy jullit yi nga xamante dañuy faral di def ay social, di dimbale jullit yi Yàlla te Yàlla tax?
Ah, man de dama xam ni kat kuy def ngir Yàlla tax da nga war jàppale te Yàlla tax, te bañ teg dara loo xamante ni day tàngal xolam.
Dëgg la.
Maa ngi leen ñaan ñooñu nan jàppale suñu mbokk Baye Fall yi, ñu gën leen yokk Pastef. Ndaxte boobu nit ki moom boo ko yokkul Pastef moom mënatoo ko yokk dara. Na leen gën yokk Pastef te xam ñu amuñu lu dul ahlu Baye Fall, amuñu lu dul xasida, amuñu lu dul Serigne Touba. Waaw, loolu laa
Mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo loolu la, moo ngi ko yëkkatee si diwaanu Saint-Louis. Waaye fi nga xam ne moom moo di sanc ba, mën naa wax ne actuellement nii su ma defee nii maa ngi dugg sanc suuf, su ma jëwee nii maa ngi dem sanc kaw. Kon maa ngi diggante sanc suuf ak sanc kaw. Pont bu nekk seen ginnaaw ne ni koy jiit moom la ñuy wax pont Loda. Mu nekk dëkk boo xamante ni Saint-Louis, képp koo xamante ne yaa ngi dégg Ndar Géej, dëkk la boo xamante dëkk ñu sopp Alxuraan leen, ñu bëgg Alxuraan leen, waaye ñu bëgg mag ñu baax leen. Ndax boo waxee Sëñ Tuubaa ñu la jaar na fi, Maam Alaaji Maalik jaar na fi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne peut-être su ma doon lim fii damay lim ba juum, wala man lim bàyyi ñenn ñi. Ñi xam ne daal dëkk la boo xamante ne dañoo am ferte lool si lislaam. Tey xale yu ndaw boo dajee ak ñoom ñu tari la Alxuraan, wala ay mag ñu màgget ko si dajee mu tari la Alxuraan. Dëkk bii laa ko gis si dëkk boo xam ne booy def micro trottoir koo dajee mu tari la Alxuraan. Ndax mën ngaa tàggatoo ay ayatul Quran? Waaw, mën nga.
Maa ngi def ko bayit.
Waaw, d'accord, bismillah.
Bayit lan?
Bu la neexee nga def bayit Sëñ Tuubaa, wala nga yaay ci waa zir daal, comme si weer koor lañ nekk. Loo def baax nu nekk lu yiw rek. Wala bu la neexee nga zikar gaa yi aw la.
Jàng benn bayit rek.
Waaw, doo def benn bayit.
Waaw. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yasuru yasurullah haati bi mawludin yadumu lana bishiran yabi xayri mawludin. Waqaani ilahi kulla duri bi jaahi man lahu daara xaatitu nalay musidin. Muhammadun al muxtaar lu laa yamtu misluhu walaysa yaji mislu lahu ni masayidin. Marami min al mawla atani bila azan bi jaa'i shafi'i ila lemina Muhammadin. Wasixtu bi rabbil arshi abdallahu bihi wa ma zalaka bi wirada zaati xaydin. Li xayril baraya min kalaamin bisharatun wa li xaadata sisan bihi nasratadi. Daani ila iqya iza shari kawnuhu li xayri wara sarfan xawaa kula sudadi. Hadiyatuna tasfo lada llahi sarmadan wa anna ma adal ila xawsil dadi. Awa nan taxaali xaa xaqudin nan bi iqdaami si rushidin ala kulla musadin. Ila xayrina tanxu mafasid kullaha wa tanxu lana xayran.
Min xayri mujidin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Incha Allah, yal na Yàlla barkeel la. Wax leen Allah Allah. Ok, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel ko. Comme ni ngeen faral di gis rek, ñu koy faral di amal si mbedd Ndakaaru yi, daanaka moom tari na fi Alxuraan ji, tari bu am solo loolu. Kon ñu yemale foofu rek, fas yéene dem si yeneen, incha Allah rabbi. Jërëjëf.